Bàyyi ma wax mel nante nag, lu xew tey ba nga seet si ma nag?
Waaye yow rek, xel bi nekk ci yow rek, ma ne tey moom fu ma jaar ñëw seet si la.
Ah, loolu de lu baax la.
Waaw, gis nga, moo tax man lu baax rek laay def, xam nga sama waay nga.
Waaw, loolu de am na moom, loolu moom Yàlla def na ko moom.
Ci loo ne?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Noo def ak coono?
Coono yaa ngi nii rek.
Alhamdulilah.
Mère Nante.
Eh, bàyyi ma wax mère Nante. Soo ma ko bàyyiwul wax dinaa la def lu bon de.
Loolu moom bu ci sax dugg, ay dig ma def lu bon, ay dig ma gaañ, loolu moom bu ci sax jéem a dugg, ndax boo ko defee Anna da lay porte plainte, day yóbbu la ci yoon, leer laa la wax. Ah, toogal foofu rek. Naka mu nag?
Pare nga. Yow Lamine, dangaa mënta takk ñaareel. Yow sa jabar ju bon ji nga bëgg rey ak Anna, Anna lan la? Yow sa nawle yëpp takk nañ jabar ba am ay doom yu góor. Takkal jabar.
Ñaareel lan lu may doy ñaareel?
Looy dayee ñaareel? Sa jabar baaxul. Ba nga ko takkee daa toog 4 at Yàlla amul doom. Ñu ne ëmb na, ñuy xaar doom bu góor, mu indi la doom bu jigéen. Doom bu jigéen du doom, tey bu fi jóge woon àndaat ak doomam. Ñun doom bu góor lan soxla, soxlawuñ doom bu jigéen. Sa jabar ju bon ji nga xam ni xamul teraanga. Bu joxee tey teraanga, bala ma koo joxati Yàllaa xam. Nawleem yi dañuy jox seen goro yi chaque jour teraanga. Waaye ñun bu ñu joxee teraanga, balaa mu noo joxati at ba at la di ko ndamoo. Sa jabar baaxut, Lamine.
Mère.
Man mi maa la koy wax.
Mère, est-ce que mën naa xam benn affaire, yow ak sama yaay?
Waaw.
Lan moo tax ngeen jékki-jékki rek bañ sama jabar? Lan man, lan moo xew? Ndax mënuma comprendre. Ngeen topp ma takkal takk ma takk jabar. Loolu doyu leen, ngeen topp ma doom bu góor, doom bu góor, mel ni doom bu jigéen bokkul ci doom yi. Mais lan la?
Ma ni doom bu góor lan soxla, ñu ay sëti góor lan soxla. Héritier dafa xew.
Mais doom bu góor maa ko may sama bopp.
Ma ni doom bu góor lan soxla, moom mooy yow doo ko mayee, moom moo war a am doom. Nanu indi doom bu góor, sët bu góor lan soxla. Loxoom bi dagg ci mbaggam mi du joxe, bu joxee ren balaa mu jox ci déwén. Sa jabar baaxul, Lamine.
Yow waxi teraanga ngay wax.
Waaw, dafa xew ci jamono.
Yow Anna ñaata yoon la leen defal teraanga?
Ma ni dimbali nu, bu joxee ren balaa mu joxe ci déwén. Kon yow da nga koy ndamoo nii.
Loolu mooy seen wax.
Mooy sunu wax. Maag sa ndey ñoo bokk wax.
Ah, dégg naa la. Man maa ngi ñëw de.
Nuyul ma waa fa nga jóge. Sa jabar ju bon. Soof ba dee.
Mon amour. Merci.
Depuis quand nga daan ñëw di ma romb ci salle bi nii comme ça sans pour autant que ma yëg ne ñëw?
Non, dama la bañoon déranger bi tey sama bopp bi dafa mel ni xaw a jaxasoo quoi.
Man kay dégguma la fenn.
Ouais, loolu la.
Tey daa mel ni nekkoo de, lu xew?
Non, ça va, ça va, ci loolu ne naka sa journée tey?
Cool, maa ngi nii. Nga bàyyi ma si kër gi comme d'habitude.
Oui, man dama may ma lu sedd guy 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 ma naan.
Bëggul yomb.
Na sedd ba jéggi dayoo, d'accord?
D'accord, pas de souci, ma ñëw.
Allez, à tout à l'heure. Je l'adore vraiment. Oh.
Voilà.
Merci beaucoup. Alors, naka sa journée tey?
Comme d'habitude, hein.
Mère nuyu na la.
Ci lu mu nekk?
Sa goro bi. Mu ngi si jàmm.
Daf ñoo xaw a raar sax fan yi, mu ko fay gëj a gis.
Ah, yooyu xam nga mère bi amul jot. Waaye.
Noonu la.
Tu sais, man musuma woon yaakaar ni wala toog di xalaat sax bés dina ñëw dinaa dépendre si nit, waxuma la ak jigéen. Sérieux. Mais aujourd'hui, je ne peux pas imaginer ma vie sans toi. Sérieux. Fële maa ngi yeewu di la gis yow ak bébé Zeyda, pour man ñàkkuma dara. Yéenay sama lépp. Yéenay sama fépp. Dañuy naan fu dëkk neexee, man dem naa fu dëkk neexee, gisuma ku mel ni Anna. Je t'adore vraiment. Viens là.
Salut, boss. Tu es en retard.
Oui, embouteillage bi la woon quoi. Man dafa xawoon xat.
D'accord.
Sinon dossier yaa ngi noonu.
Ok, dinaa la woo, sa téléphone na la jege. D'accord.
Franchement Bachir, si tu tiens vraiment à moi, li nga jàppoon yépp bàyyi ko. Reviens à la maison, parle avec papa, ngeen trouver solution. Fii lu ñu mënta régler amul. Eh.
May jégalu de.
May wax ci moo ngi ne. Merci.
Merci ah. Nga jégal ma rek. C'est que li ma la namoon la. Li ma toog fee gisuma la dafa yàgg.
Torop.
Tey gis nga loolu nga wax noonu, du ma la ko bañal. Keneen moo la koy bañal si mbedd bi wala feneen ak feneen, mais man loolu maa la koy nangu. Parce que fi nga toll si man la, danga ma ko jaral. Xam nga paa bi mooy loolu quoi.
Mais li may wax ci mi nga ne da nga bëri affaire, da ngaa soof. Defal li ma la wax, ñëwal kër ga, di nga ñëw.
Mais xam nga jaay peeg la. Bëgguma xam nga jaar fa rek mooy loolu, parce que am na yenn yoo xam ne dépassé naa ko léegi.
Bàyyi ma, xam nga yow da ngaa soof nag. Papa du sa moroom, ñëwal. Yow à chaque fois loolu ngay wax di indi jaay rek di ko xëcc di wane ne léegi grand nga et tout. Arrêté loolu, xoolal li muy def. Lii laay waxal.
Changé moom ba léegi de.
Lii ngay def nii moo tax. Waaw, d'accord.
Xam nga nu ñuy def? Man dama la bëgg invité feneen. Gars yi lu ñu togg neex na lool, mais xam nga nu ñuy def? Terminer sa assiette, mu am fenn fu mu la yóbbu. Waaw. Ay namante la wala boog jox ma loxo ay.
Naa de moom naa.
Mais nag man booy Anna booy mi ngi def xaalisam yéen ma quoi. Moom xaalis moom taal kese kese la ci xam. Dafa yaakaar ni soo mayee ay milliardaire.
Jigéen ñi rek ñu dox mais nag booy un conseil quoi. Gis nga jigéen ñi doo leen amante tout le temps ñu laaj leen. En fait des fois nga leen di xañ.
Mais yenn saa day métti
ah. Mais da ngeen di booy kii du man. Mais si moom la. Non, attends. Booy tooñ nga ma de, tooñ nga ma trop, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla.
Mais
Non, man yii café wu ma ko Lamine. Lamine, tu me demandes de me calmer juste parce que tu n'as pas vu ta femme dans un restaurant avec un autre mec.
Mais calme-toi, du nii nga koy régler, du nii nga koy régler. C'est ta femme, non? Mais xaar ko kër ga mu ñëw nga demande ko explication. Xëy na dina la wax.
Lamine, kii dafa tàmm lii. Tey restaurant la, suba auberge, ginnaaw suba hôtel. J'en ai marre à la fin.
Dis pas ça frère, bàyyi li ngay wax, bàyyi ngay def. Et puis sax nañ dem ma déposer la, muy gudd, nañ dem ma déposer la.
Non.
Nañ dem. Eh, nañ dem, nañ dem.
Xaaral, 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 xaaral. Tu sais ce qu'on va faire? Léegi grave. Rentre chez toi, man je vais gérer la situation.
Mais
non, grave, je me calme. Je me calme, boy. Allez, bonne nuit frère.
Allez, allez,
ok.
Def ma sa fasu naaru góor, yow yaa may coaché, soo doon rajo du ma déglu kenn, ci yow lay scotché, su weer bi doon jaay ma indi la ko, man na ma ñëpp bàyyi, ma lay wettali ko, yow yaa ne sama mind, te man fu ne di shine, tu la laal jot ma man yaay sama number one, nekk lépp lépp naaw, demal fu la neex na ñëpp wax ne da nga ñaaw, bu yeboo sax man yaa ma neex.
Ok. Cooki baa ngi doog a commencé nag.